Taalibe yi, tey ñoo ngi fii ci Pire di nga xam ne ni si mooy journée bi nga xam ne ni waa FEDA ñoom ñoo ko taxawal, di journée boo xam ne ni si mooy consommation de local. Tey moom lañ defar fii nga xam ne ni si mooy Pire, département Pire. Ñoom ñëpp ñu ngi fii nag di saabu yi nga xam ne ni si ak lépp loo xam ne ni si jigéen soxla na ko rek ci wàllum togg, wàllum fóot ak lu mandoon rek. Instant yi ñoom ñu ngi ci liggéey liggéey bu am solo. Seen présidente ki nga xam ne ni si mooy Soxna Ndeye Gueye jiite ko, ak ki nga xam ne ni mooy maire Daba Lay, moom mi nga xam moo jiite soxna yi ne fii. Tey nag ñu ñëwoon fii, Moukhaddamatoul TV ñëwoon fii bëgg a yaatal liggéey bi nga xam ne moom la soxna yi liggéey. Soxna maire Daba, tey ji buñ bëggoon a xam seen association bi ci naka la taxawee furti liggéey bi fi mu toll nii, bala ñoo ñëw ci wàllum consommation bi.
Waaw, nun de sunu association bi mi ngi bëgg a yàgg, ndax fédération Sañaxoor yàgg na lool, waaye dafa yàggoon ci groupement féminin. Binta Gueye ñëw fi 2009 bee salaat ko, solo ko meneen mbubb mu bokkul woon ak mi mu solal, ndax Binta Gueye ba mu fi duggee 2009, formation bu dul bu jine formé nañu ko, yeenu ba nu yeewu ci lépp luñ ñu def. Loo fi gis rek nun noo ko transformé, te moo ñu indil ka ñu ko formé, indil ñu formatrice ñu dinu formé. Amul nag luñ ñu formé wul. Formation boo yaakaar ni formé wuñ ko rek, léegi formé nañ ko ba dañu ciy wër di formé waate.
Jërëjëf soxna mère Daba Lay. Ginnaaw bi nga waxee seen présidente yi nga xam ne mooy mère soxna Binta Gueye, moom mi xam moo jiite FEDA bi, tey yéen a ngi ñëw ci wàllu consommation locale. Tey lii naka ngeen ko liggéey ba doomu aadama yi mëntee jot fi mu toll nii?
Xanaa mu booleeg ñoo fayal ñu, booleeg ñoo formatrice yu xarañ, ñu jàngal ñu ko, te nu doon nit ñu xarañ te bëgg li ñuy def. Ndax nit ki li nga koy jàngal, su fekkee dafa yàkkamti woon ko ko jàngal, yomb jàngal ko ko day yomb, te mokkal ko ci moom day yomb. Moo tax saabu yi moo nu indil ki nu ko formé, nu man ko ba mën nan koo jàngale. Épice bii moo nu indil ki nu formé, nu man ko ba man koo jàngale. Bu dee bàyyiwul nag leen, ndax lii moo feeñ ci taabal ji rek, waaye wax dëgg Yàlla mi ngi ko jëkk a defee ci formé nu ci bépp domaine. Bu dee santé formé nañ ci, bu dee éducation, agriculture, avicole, élevage, gisuma lu mu bàyyi. Foo yaakaar ni laalu fa, point bu ne laal na fa.
Dëgg la. Ginnaaw bi ñu ñëwee ci taabal yi nga xam ne si moo fi nekk nii, yan matière moo fi moo dajale fi nga xam ne si mooy taabal yi nga xam ne si tey soxna yi nañ ko soxla ak borom kër yi?
Lépp local la te naturel la, te gàncax yi ñore suñu réew lañ ko defaree. Bu dee épice bi, ñu ngi ko defaree ci gàncax yi diggante soble ak lépp luy safal cin, ci la ñu ko composé ba mu nekk épice bi nga xam ne dara luy lore nekku ci, luy feebare newu ci, mu gën ki magi fuuf, te bokkuñu ndax amul cholestérol, amul xorom buy gaañe, amul luy feebare. Lu saabu yii moo nu ko formé, fii lañ koy defaree ci sunu case foyer bee. Dara loo xam ne te luy lor, te bu dee fóot moo ci dàq. Bu dee sangu, saabu bi saabu lem la, bee saabu nebedaay. Dañuy defar saabu fuddan, di defar saabu yëpp ak ordinaire bi ñuy fóote. Kii itam céréale locale bi, dugubu suuna, ku ne xam nañ fii la ñore. Bu dee sangal ci la génne, bu dee cere ci la génne, bu dee céréale ci kii ci la sangal, kii cere ci la génne, ci la araw di génne, ci la kii lépp di génne. Kon lépp daal mën naa ni fii lañ ko bayee.
Bi ñu bëggoon a wax association bi nga xam ne yéen moom ngeen jiite, yan li nga xam ne si ñoo département bi, ñan yan dëkk ñoo ko seq, wala Pire rek la yem?
Wax dëgg Yàlla, fédération Sañaxoor FEDA nag moom 4, 15, 14 groupement la, waaye Pire gii la nekk. Groupement yëpp a ngi Pire. Waaw, groupement yëpp a ngi Pire. 1500. Waaw, bii 1000 francs. Xaaral ma jaay nag. Bii 500.
Waaw, ci la jaay bi, ci la, waaw.
Waaw, lépp fii bi itam 100 francs la. Man foo ma laal ma laal la fa, booba 100 la. Waaw, lépp daal wax dëgg Yàlla fii la yam ci Pire. Jigéeni Pire ko séq, koñ bépp la laal nag, ndax groupement bu nekk ci yëpp daal waa Pire gépp a ko bokk, ndax groupement yëpp Pire gépp a ci bokk. 15 groupement nekk ci biir Pire, waa Pire bokk ko. Xam nga kon laal na Pire gépp.
Dëgg la. Xam naa damay ñëwaat rek, ndax bi nga wax ci wàllu consommation locale, yéen yëmu leen ci consommation locale bi rek, li dafa lëkkale lu bari. Tey bu ñu waxee ginaar, tey yéen ñi da ngeen ci liggéey liggéey bu am solo, ndax yàgg ngeen a liggéey ci ginaar. Yéen naka ngeen di liggéeyee ginaar ba fi mu toll nii, macha Allah, ci ginaar yi am solo yi?
Ginaar moom, boo bëggee dégg dëgg rek, FEDA moo tax ginaar accessible fii ci Pire. Suñu bëggaan ginaar, na ngay dem Tivaouane wala nga dem Ngaay wala nga dem di ko wëri. Waaye Pire, grâce à Binta Gueye, moo fi njëkk a def ay poulailler ci biir kër yi. Poulailler.
Bu ne def 100 ginaar, mu defar fi 11 poulailler ñu di ko liggéey. Doyatul, mu wut ay tool 3, 2 hectares yu carré, mu miiree ko, def ca 14 poulailler. Poulailler bu ne di def 1000 ginaar ak 300, te lépp fonds perdu la, laajuñu ci dara. Di doomi Pire, ndayam Pire, baayam Pire, mu yéene Pire jàmm. Loolu lépp ci l'appuyam la, lépp grâce à moom.
Jërëjëf su mère Daba Leye, kontaan nañ cee bu baax.